sàkk.
Justement, loolu moo ma yéem, xaw ma ndax man maa comprendreul.
C'est des histoires qu'on raconte. Yow nag yaa utiliser sa xel rek.
Ok.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Monsieur Modou, ñu ngi lay nuyu baax a baax, foo ma siif dugg.
Jaajëf.
Ñu ngi lay nuyu baax a baax, xam naa war nga ma xàmmee ci live bi.
Si waaw, ñëwal.
Waaw, ma ne war naa, xam naa ne war nga ma xàmmee ci live.
Waaw, nice, noonu la, noonu la, noonu baax, ñëwal.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare.
Jaajëf.
Di rafetlu tey waxtaan bi nga xamante ni am na solo lool te yaa ngi koy def. Yow it ñu ngi lay ñaanal borom bi tabaaraka wa taala dëgëral la te aar la te sàmm la te taxaw la. Ci li ponk bi may njëkkee bi nga xamante ni moom laa dégg ngay wax mooy lu ama am solo, muy bokkaale. Te nit ñi bare bari dañ koy def te duñ ci bàyyi xel. Muy bàkkaale, bàkkaar la boo xam ne borom bi tabaaraka wa taala du ko jéggale. Bàkkaar yëpp borom bi tabaaraka wa taala dina ko jéggale ba mu des bokkaale. Borom bi tabaaraka wa taala moom moo ne: inna Allaha la yaxfiru an yusraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasa. Borom bi dane man dinaa jéggale bàkkaar yëpp ba mu des bokkaale. Ku xamante ni dem na ci njabarkat ne ko seetal ma, mu seetal ko, mu gëm lim ko wax ko, 40 jours bu jullee, lu mu jaamu Yàlla gum def Yàlla du ko nangu, te obligatoirement jaamu Yàlla googu da ko war a def. Beneen bi si tegu mooy takk gàllaaj. Takk gàllaaj, boroom xam-xam yi dañ ne nit ki mun na bind alquran takk ko, waaye bu mu ko dugal ci bërëb bu nga xamante ni sobe dafa nekk. Am ñu ne alquran kenn waru ko takk ndax téere borom bi tabaaraka wa taala kenn waru ko jël di ko takk. Waaye ñi nga xamante ni dañ ne nit ki mën na ko takk ci fuñ basé wu mooy ne wa nunazzilu minal qur'aani maa huwa shifa. Borom bi tabaaraka wa taala dane alquran day saafara mboolem lépp. Ndax dañ ne yonent bi alayhi salaatu salaam daf ñuy digal ne buñ xëyee qul huwallaahu ahad ñetti yoon nañ ko jàng, qul a'uuzu bi rabbil falaq ñetti yoon, ayat kursi lañ njëkkee benn yoon, qul huwallaahu ahad ñetti yoon, qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas. Yonent bi alayhi salaatu salaam dane loolu képp koo xam ne jàng nga ko boo xëyee, njabar, bët, musiba, balaa, loolu lépp borom bi tabaaraka wa taala dina la ci musal. Léegi nag am na yenn ci nit ñi ñoo xam ne dañ ne loolu mun nga ko bind sangoo ko, am ñoo xam ne dañ ne loolu mun nga ko bind takk ko. Loolu du bokkaale, wax dëgg Yàlla.
Léegi yow nan ngay takkee téere? Nga ne alxuraan la, nga takk ko ci sa ndigg, xëy suba ba ngoon di fen, xëy suba ba ngoon di lekk nit. Téere boobu jariñ na la dara?
Déedéet, parce que jëw gi ngay wax noonu, borom bi tabaaraka wa taala mu ngi koy misaal ci alquran, mu ne ndax kenn ci yéen bëgg na mu faatu ñu tiim ko di ko lekk? Ay yuhibbu ahadukum ay yaxkula laxma aqi mayitan fa karitumu. Fi mu tëyee aaya bi mooy ndax ngeen ragal Yàlla te bàyyi loola ngeen di def muy jëw gi. Borom bi tabaaraka wa taala noonu la misaale jëw, muy ndax kenn ci yéen bëgg na mbokkam faatu mu tiim ko di dagg ci yàppam di lekk. Ñii la misaale jëw. Kon loolu nekk loo xamante ni lu baax la.
Takk say gàllaaj daal, di jëw suba ba ngoon, di fen suba ba ngoon.
Non, xam nga.
Am na ñoo di dem ci toilette yi di génn, di ko dugal ci douche yi di génn, ni da ngaa takk ci alxuraan, respecté nga alxuraan, fonk nga ko, suba ba ngoon ngay fen, di jëw, di lekk nit.
Non, li gën
Téere boobu nu mu lay jariñ?
Li gën mooy muslaa yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam santaane na ko nit ki bu xëyee mu def ko, mooy bismillah tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Yooyu yëpp day musal nit ki ci cet ak musiba ak balaa, accident, lépp. Borom bi tabaaraka wa taala boo ko defee dina la aar ci yërmandem ak waaw.
Waaye nag boo ko defee ba pare, amoo permis, fekk oto jàmbur bu gaare ak ba ngay accidenté, mën nga cee dee.
Non, xam nga mbir boo ko defee yow yaay sabablu, da ngay sabablu, mais nekkul ne yow da ngay def lii ne man damay def lu non.
Waaw, mais wax day complet. Danga naan boo defee lii ba pare, yonent bi nee na wala Yàlla nee na bul tooñ, boo munul dawal bul jël oto jàmbur. Noonu lay demee. Soo ñëwee yore sa fas wala sa gileem wala dara, teg ko ci mbedd bi ni dénk naa ko Yàlla, wóolu nga Yàlla de, gëm nga Yàlla de.
Non, borom
Waaye est-ce que Yàlla, est-ce que boo amee xel waroo koo yeew ba pare doo koo dénk Yàlla, wala danga koy bàyyi noonu mu dem? Yàlla mooy sa gardien.
Léegi
Wax day yegg.
Léegi ba ci kii nu mu tuddati, Borom bi tabaaraka wa taala wax na sax yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko moom yonent bi alayhi salaatu salaam ci jëmmi boppam, borom bi da ko ne: Yow Muhammad, boo bokkaalee di nga bokk ci way perte yi. La in asrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin.
Mu leer nañ, loolu kay dëgg bu leer nañ la.
Kon bokkaale amul kenn koo xam ne borom bi tabaaraka wa taala dala koy toléré. Yonent bi alayhi salaatu salaam moom la Yàlla wax loolu: la in asrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin. Yow Muhammad, waxal ni ñii bu yow Muhammad bokkaale boo ko defee di nga bokk ci ñi nga xamante ni dañuy perte, te sa jëf yu baax yi nga defoon tamit di nga bokk ci way perte ngi daal.
Léegi sëriñ bi fi dugg léegi, am na sëriñ bi fi dugg yor kaamin bi. Pourtant nee naa ko bokkaale, mu daal di wiiri wiiri wiiri. Ma ni ko: sëriñ bi, lan la Yàlla wax ci bokkaale? Mu ne waa ko tuub tuubu. Ma ni ko, ma ni wax tontu.
Non, borom bi moom.
Bokkaale ba dee ci, fan nga jëm? Ku dem bokkaale jël oto di ñibbi si dee ci yoon bi, fan la jëm?
Non, bokkaale moom borom bi da ko finalisé, dane moom du ma ko jéggale, dinaa jéggale yépp ba mu des moom bii kese. Léegi nag man bu ma ñëwee lekk ñëw sant naan damay dama man de maa ngi lekk naa ba suur, borom bi tabaaraka wa taala may ma jàmm, ma ne maa ngi sant Modou Gueye. Xam nga loolu bokkaale suñ borom la.
Ah.
Man ma ne taxaw maa ngi sant suñ mbeng, loolu bokkaale suñ borom la. Ma ñëw taxaw ci bàmmeelu diw ñaan ko sama soxla, loolu bokkaale suñ borom la. Nit ki bu faatoo lenn lañ ko war a defal mooy boo ñëwee taxaw ci bàmmeelam nga ñeenal ko njëggalu borom bi tabaaraka wa taala. Xataa yonent bi alayhi salaatu salaam sax kenn du dem ci fiñ ko bërëbam di taxaw di fa ñaan, di ko ñaan, dañ ko fay sax tere. Boo ñëwee da ngay tàllal sa loxo nuyu ko jàll, mais doo ñëw di ko ñaan. Képp koo xam ne taxaw nga ci bàmmeel boo xam ne denc nañ fa nit nga ñaan fa sa soxla, jàppal ne loolu bokkaale borom bi tabaaraka wa taala. Nit ki bu fa boo ñëwee ci bërëb buñ ko denc, li gën mooy nga ñaanal ko njëggalu borom bi tabaaraka wa taala, ndax doomu aadama doomu aadama la. Amaana munoon, amaana am na njuumte yoo xam ne defoon na ko, waaye Sénégal ñun luñ baaxoo mooy ne am nañ ay nit ñu baax, waruñ leen ñaanal, waaye ñun ñooy war a ñëw taxaw ci seen bërëb di leen ñaan, te diine du noonu.
Waaw, léegi ñi nga xam ni dañuy ñëw fekk ku dee, ñu ñëw ci ku dee ki di ko ñaan pour mu defar ay mbiram.
Waaw, loolu laa lay wax. Ñooñu dañ leen ñi ñuy ñaan ñooñu dégguñu leen sax, ñooñu dégguñu leen. Ñooñu li gën ñi pour ñi defal leen ko mooy ñi ñaanal leen njëggalu borom bi tabaaraka wa taala. Nit ki boo ñëwee ci bàmmeelam nga taxaw, li ngay def mooy allahumma axfir lahu warhamhu, bu fekkee góor la, bu fekkee jigéen la nga ne allahumma axfir laha warhamha, nga ñaanal ko. Mais nit ki waroo ñëw ci fekk nit ki ñi denc ko ba pare nga ñëw taxaw ci bàmmeelam di ko ñaan. Ñaan, képp kuy ñaan borom bi tabaaraka wa taala nga war a ñaan. Nit ki bu amee soxla, borom bi tabaaraka wa taala dafa war a julli ñaari rakka, du obligatoirement, mais bu fekkee nit ki dafa am soxla boo xam ne bu jàmp la, warta dem ci njabarkat. Ni mu war a def mooy jàpp julli ñaari rakkaan, tàllal loxo boromam tabaaraka wa taala. Bu fekkee dafa am loo xamante ni da koy wut mu jafe, mu jàpp julli ñaar rakka, tànn loo borom bi tabaaraka wa taala. Bu gënee ci moom, borom bi tabaaraka wa taala defal ko ko. Bu gënul ci moom it, borom bi tabaaraka wa taala da koy dencal ba ëllëg bis penc mu defal ko ko leneen. Des fois nit ki dina ñaan lépp, bépp ñaan boo xam nit ki ñaan na ko Yàlla, Yàlla dina ko nangu. Waaye des fois ñaan nit ki dina ko ñaan du gën ci moom, borom bi tabaaraka wa taala am lu waroon dal ci moom mu fàqal kooku ci loola. Nit ki dina ñaan Yàlla ne maa ngi lay ñaan nga may ma oto, borom bi tabaaraka wa taala mayit ko oto, fekk ne oto boobu noonu bu ko borom bi.
Mais siis nag yaa ngi bëgg a wàcc. Yàlla du maye oto de. Yàlla du maye oto, du maye avion, du maye xaalis. Lépp lu doomu aadama mën a wutal boppam, Yàlla du ko may.
Modou Sène kii sax
Ma ne, dama ne oto Yàlla mayewu ko, chemise bi Yàlla mayewu ko, lii Yàlla mayewu ko. Xaalis moo koy jënd, te xaalis nit a ko defar. Yàlla defarul xaalis de, nit moo defar xaalis.
Accordu nit. Ay accordu nit ñu daje.
Xam nga xam nga Yàlla suñu Yàlla
Xaalis boobu ñaar rek nga ci mën a def ba jot ci.
Waaw, borom bi tabaaraka wa taala moom moo ñu waa xaaral ma ñëw.
Liggéey wala sàcc, ñaar yooyu rek nga ci mën a def.
May ma, may ma.
Du Yàllaay maye alal. Wax ju yàqu la.
Cissé.
Yàlla mooy maye alal. Luy loolu.
Cissé.
Wallaahu axrajakum min butuni ummahatikum laa ta'lamuuna shay'an.
Am nañ chaque waa Yàlla lañ koy def.
Wala absaar.
Chaque waa Yàlla.
Waaw, may ma seex bi ma leeral ba pare.
Bismillah.
Waaw, wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa ta'lamuuna shay'an wa ja'ala lakum sam'a wal absaara wal afida qalilan ma tashkurun. Borom
Ñëwal firi.
Borom bi tabaaraka wa taala dana wallahu axrajakum min butuni
Firil, xoolal, firil benn baat par baat, bul dëngal, bul jubal, bul dëngal.
Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum. Borom bi tabaaraka wa taala dane maa leen génne ci seen biir waajur yi. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa ta'lamuuna shay'an, nee na xamoo leen dara ci bi ngeen judd. Doomu aadama bu muy judd xamul dara, dañ ko xëcc, génne ko, jël, defar, raxas, nangam nangam. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa ta'lamuuna shay'an, nee na wa ja'ala lakumu sama wal absaara wal afida qalilan ma taskurun. Nee na mu defal leen ngeen di dégg, di gis, waaye lu néew ci yéen, yéen a koy sant. Loolu mooy li ñuy loolu.
Mais yow, li ma la laaj ak aaya bi nga indi du benn. Yow, li ma la laaj ak li nga indi du benn.
Du qalilan ma taskurun.
Bàyyi leen li ma la laaj ak li nga indi du benn.
Bëgg Du qalilan.
Li nga wax ak li ma laaj.
Bàyyi ko mu kii. Noon aaya bi lu mu ko jàngee rek mu kiiwaat ko, mu defaraat ko, mu bala mu
Defaraatal sa aaya bi, nga xoolaat ko.
Maanaam du qalilan ko la'allakum taskurun, du qalilan, la'allakum
Yéen bi ngeen amee Modou Gueye mu jàkkaarloog yéen, ngeen am problème yéen ñëpp. Ngeen commencé jàkkaarloog yéen ci ngeen am problème.
Man moom Jommaloo ma, man moom jommaloo ma.
Fii la commencé.
Cheikh bi.
Da ngeen daan tari rek di dem, di tari di dem rek, mais bi ngeen jàkkaarloog Modou Gueye ngeen commencé am problème nag. Modou Gueye jàngul benn baatu alxuraan.
Ñun ñoo ñàkk problème nag, Modou.
Ku wax rek.
Man li ma
Su ma la téyee rek nga ne wa daw dellu ginnaaw. Sëriñ bi, li ma la laaj ak li nga firi du benn.
Déedéet, yow man dama la andil aaya, dama ne la wallaahu axrajakum.
Du woo aaya, dama ni la Dama ni la Yàlla mayewul lunette yi, mayewul yére, mayewul xaalis, mayewul oto.
Li mu wax noonu la de. Modou, Modou.
Nga daal di indi sa benn aaya, aaya boobu daa dañ faa dégg oto ak xaalis ak yére ak lunette.
Léegi wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha nag. Léegi loolu foo ko bàyyi? Léegi man bu waaw, léegi man amul
Firi ko rek, firil. Wala yow yaa mënul firi ba.
Waat boo doo may déglu.
Waaw.
Lépp loo xamante ni moo ngi dox ci kaw suuf, muy jaan, muy lépp mu ngi dox ci kaw suuf, wërsëgam ci loxol borom bi tabaaraka wa taala nekk. Man bu fekkee man damay waa jee, déglu ma, bu fekkee damay xëy di liggéey, bu ma jullee ba pare wala bu ma xëyee di dem, am naa droit ma tàllal loxo sama borom ne ko maa ngi lay ñaan lii, soxla bii nga xamante maa ngi koy wuti, nga defal ma ci jàppandal, yombalal ma, daa di jug dem sabab lu ji. Loolu borom bi tabaaraka wa taala daf ma ci dimbali.
Léegi yow ban preuve nga am ne loolu nga jot Yàlla la?
Man damay ñaan suñ borom, sama borom dama ko
Ñaan, mais yow Yàlla musul laa woo guddi wala mu fëgg la ni la li nga doon ñaan, man Yàlla maa la ko may.
Déedéet, doomu aadama bi, ñun Yàlla moo ñu bind ne Yàlla da leen ma ñaan ma leen di may.
Yàlla waxul lool de.
Ud'uuni astajib lakum mooy lan? Lan lay firi?
Wallahi Yàlla waxul ñaan leen ma ma may leen.
Ud'uuni astajib lakum, gaa yaa ngi nii.
Yàlla waxul loolu.
Yàlla moo ni ñaan Ma may leen.
may leen.
Waaw, gaa yaa ngi nii, ud'uuni astajib lakum lan lay firi?
Waaye dama ni la Yàlla, xoolal, ma ne nga déglu Cissé.
Astajib lakum inna allazina yastakbiruna an ibadati sayadxuluna jahannama daxirin.
Du dëgg. Ku ne Yàlla nee na ku ko ñaan mu may la, du dëgg. Yàlla du cuune yow tamit, Yàlla du cuune, Yàlla ngand la. Ku ma ñaan ma may la, Yàlla du wax loolu jamais.
Astajib lakum moom
Moodu, Yàlla, Moodu, Yàlla.
Yow alxuraan nga gëm, moom lañ lay wax nii fi mu toll nii.
Dama ne la li nga wax noonu, li nga firi du dëgg. Yàlla musu wax ci alxuraan ku ma ñaan ma may la, musu ko wax.
Ah, Moodu, déet waay.
Wallaahi musu ko, billaahi waxu ko.
Ñu tëkk ñi nga xam ne dañ koy réyee ñaan.
Billaahi wallaahi watallaahi, Yàlla waxul ku ma ñaan ma may la.
Moodu, ah, léegi xaaral ma jox la benn firnde booy wane ni Yàlla moo ni ku ko ñaan mu may la. Maanaam nit ki di nga ñaan Yàlla, di nga ñaan.
Sëñ Modou, sëñ Modou. Sëñ Modou.
Waaw.
Sëñ Modou, salaamaaleykum.
Waaw, ma yeggali wala?
Modou Gueye.
Waaw.
Waaw.
Da ngay may kii mu daaneel si alaaj mayel waa ji.
Waaw, kon finalement du jar may jaar fee ne.
Waaw, bismillah, ñëwal, ñëwal. Ki doon wax anamu na jël, bu noppee ma continuer.
Yow lañ may pour nga yeggali la nga doon wax, la nga doon leeral.
Waaw kay Modou, maanaam Yàlla ku ko ñaan mu may la.
Musul wax loolu.
May nag, déglul, may nag dafa wute. May am na noo xamante ni nii Day ñëw.
May dafa wute.
Waaw Modou, nit ki dina ñaan Yàlla, dina ñaan Yàlla. Déglul bu baax balaa ngaa ree ba noonu. Nit ki dina ñaan Yàlla.
Waaw.
Yàlla mayee ko, maanaam ci ñaan googu noonu mu koy ñaan.
Non, soxlawuma lool de. Non, soxlawuma ñaan.
Defal naa ah si si.
Dama ni Dama ni
Xaaral ma daaneel.
Dama ni Yàlla na ma Yàlla may avion. Yàlla bu ma may leneen, bu ma ko transformeel, bu ma ko changeel. Yàlla, avion laa la ñaan, may ma avion. Ana avion bi?
Waxuma la Transport, waxuma la transformé wu avion de.
Non, da ngeen ni Yàlla nee na ku ko ñaan mu may la. Ku ko ñaan Waa léegi man ñaan naa avion.
Boo ma dégluwee ka ma wax la ko. Ma yeggali. Wala yow mi ma
Yàlla may ma avion léegi, may ma avion. Yàlla, yow mën nga lépp. Man Modou Gueye maa lay may ma avion tey.
Doo ma bàyyi ma yeggali. Ma yeggali wala ma bàyyi la nga imposé wu ba tey rek?
May ma avion, maa ko wax kay. Ana Yàlla mi ngi may, mi ngi fii. Yàllaa ngi fii ci diggante ñu nag yeneen live yi. Yow Yàlla suñu borom, man Modou Gueye sa jaam bi maa lay ñaan avion tey tey nii. Ana avion bi?
Fastajab lakum. Waaw, waa ji wax na la ko nga bañ koo dégg, waaye nag dañ koy yeggali ba mu yegg. Ma toj wala bu ma toj, yow kay yaa ngi dammat.
Dem leen ngeen jàngiwaat, ngeen xoolaat seen nafar yi, ngeen xoolaat baat yi par benn par benn. Ngeen wax Yàlla waxu ko.
Bul dindi. Waaleykum salaam.
Sëriñ bi moo lu ma waxee ak li ngeen kii kiiwul soriwul. Maa ngi jégalu. Yàlla moom dafa wax moom ad'uuni astajib lakum. Kii leen ma wuyu leen. Waxuma sax ñaan leen.
Ni woo leen ma, man Yàlla ku jege la.
Woo leen ma wuyu leen.
Leen. Maanaam bu Yàlla moom boo koy woo di ko woo, mi ngi lay dégg. Mi ngi lay wuyu waaye Waaye Yàlla musul promettre nit soo ma ñaanee ma may la.
Mun na la bañ a wuyu, mun na la bañ a wuyu. Force mu wuyu la.
Yàlla tam xam luwul nit de. Defal nànk Modou, yow yaa ma nanguwul bàyyi ma yeggali.
May lañu rek.
Yàlla luwul nit de.
ñeen Kii Sama ak Cissé.
Xaara ma daaneel li nii. Maanaam Yàlla tànqam luwul nit. Gis nga nit ki bu la Yàlla bàyyiwee topp ko di ko ñaan, xam nga bu la bàyyiwee nga dem boobu noonu mën ngaa dem dugg ji ci jaahil, waaye fii ak yaa ngi koy topp di ko wut si rek moom di di gën a dugg.
Waaye yow Neewoo Yàlla neen ko ñaan mu ku ko ñaan mu may la. Léegi nga bëgg maa wax ay topp ci topp di ko ñaan.
Noonu ci may la tudd, loolu ci may la tudd, loolu ci may la tudd. Mu ngi mel ni maanaam may nga topp yoon.
Waaye sëñ xoolal xoolal ba xoolal xam nga la léegi je vais être direct.
Modou Modou.
Bàyyi leen di fenal Yàlla. Yàlla waxul fenn ku ma ñaan ma may la.
Modou Modou.
Su fekkoon Yàlla nee na ku ko ñaan mu may la, Sénégal yéen di ngeen pauvre ba mel nii. Yéen ngeen di xëy suba ba ngoon, lekku leen, naanu leen, di dee ci ay pauvreté, di ñaan guddeeg bëccëg, di feebar, di dee ci hôpital yi. Ngeen di ñaan Yàlla suba ngoon, Yàlla mayu leen. Est-ce que Yàlla da leen a may?
Man de maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, mu ngi may may de.
Foo arrêté waaye yow da ngaa mel nen da ngaa am dara ba naan loo ñaan Yàlla mu may la ko. Lan nga ñaan Yàlla?
Ñàkkuma dara ba léegi nii, ñàkkuma dara.
Ba keneen ñëw waay, ñu fatigué nekk fii di fenal Yàlla rek. Yàlla moo ne ku ko ñaan mu may la.
Ah déet waay, déet waay, Modou. Modou, respecté sa bopp balaa ngaa.
Bàyyi leen fenal Yàlla. Yàlla neewul fenn ku ko ñaan mu may la.
May la ñuy waxtaan Salaamaaleykum.
Waxu ko. Ku ko waxal loolu da ngay fen. Il faut arrêter.
Jarul ki Modou def nañ.
Fadi, Fadi yaa yee di fa ree de.
Amuma Modou lu may wax de sëriñ bi.
Ay xale yu ndaw toog di fenal Yàlla. Yàlla moo ne ku ko ñaan mu may la. Après di ñëw.
Xam nga loolu moom Yàlla dafa wax moom ad'uuni astajib Wa idaa sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun ujiibu da'wata daa'i.
Nga baax Modou, nga baax.
Xam nga Yàlla dafa wax Alquran wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid.
Du ngeen xamoon Yàlla du ngeen ko fenal. Xamu leen Yàlla.
Moom la gën a jege sa kii bi baat bi. Xam nga Modou lu may waxee moom am na loo xam ne Yàlla du maye oto. Yàlla du maye kenn oto. Yàlla lu mu lay may du kii may la. Yàlla am na loo xam ne Yàlla may na la xel. Yàlla bind na la. Am na loo xam ne Yàlla mooy kii. Wante Yàlla du maye oto, Yàlla du maye kii.
Ay ñii dañu wéruñu.
Loolu moom
ñu xëy di ñaan oto toog Yàlla may.
Moom koy lu may wax Yàlla mu du may kenn, Yàlla yow kenn may la kii wala li.
Toog leen Toog leen di ñaan kër ak oto ak xaalis ak ngeen toog di ñaan.
Yàlla moom dafa wax ne woo leen ma wuyu leen.
Du ngeen ko am.
Du force mu wuyu la. Et puis am na ñoo xam ne mu ne am na ko xam ne mu ne boo ñaanee Yàlla oto ganul ci yow.
Modou, jëlal
Yàlla def ko leneen. Loolu yëpp mbirum la Yàlla, loolu yëpp ay xalaat nit ñi rek la. Loo xam ne lu xam ne lu am la. Nit moo koy xalaatee noonu rek mu ne boo ñaanee Yàlla bu ganul ci yow du la jox.
Yàlla bu la boo ñaanee Yàlla bu xamee ni Mu may la leneen.
lépp yem ci moom.
Loolu nit moo koy xalaat, Yàlla waxul loolu.
yëpp yem ci yow. Yem ci moom.
Yàlla waxul boo ma ñaanee lii ma defal la ko lu baax, déedéet.
Modou, bàyyi waa ji daaneel ba pare.
Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asa an loolu nit li nit kii du Yàlla, Yàlla yëpp yem ci moom.
Man xaw ma yi fan ngeen ci fan ngeen jàng.
Loolu la wa asa an tuhibbu shay'an wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum. Waxul loolu, loolu tekkuwul mu ne li ngay lim lay ñaan bu gënul ci yow dum la jox.
Ma ne afala yatadabbaruuna
Loolu rek.
Afala yatadabbaruna alquran. Ay ni nga koy wax mel ni da nga koy mel ni daal lu ngay sofantal daal, da nga koy wax mu leer. Waaw, da nga koy wax mu leer.
Dégguma li nga wax.
Ma ne aaya alquran yi ngay yëkkati da nga koy wax mu leer, parce que da nga koy përëx përëxee rek bu max mu dem.
Non, am na boo xamee alquran ki xam na lu muy firi, jarul mooy kay kii.
Ma ne sëriñ bi, li nga wax leer na, moom mi ko leeral sànq li mu wax du leerul dara. Yow yaa ne fii Yàlla ku ko ñaan mu may la, man la génneel aaya bi nga tari aaya boo xam ne jotewul dara ak la ma la laaj.
Koy leeral, mais ni mu ko waxee moo gaaw quoi.
Waaw, mais xam nga
wax na aaya bi rek: wa idaa sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i idaa da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa ida bo aaya boobu et puis tekkul moom na dafa wax mu ne boo ma woowee ma wuyu la, du force sax ma wuyu la, du ñëpp lay wuyu.
Boobu li muy wax mooy bu la sama jaam ñi laajee ne leen ku leen jege laa. Yonent bi alayhi salaatu salaam la borom bi tabaaraka wa taala di wax foofu pour bu ni ne ko sama jaam ñi buñ ma leen laajee ne leen ku leen jege laa. Voilà.
Yow yeneen yow yeneen.
Loolu kay xam nga wax na, xam nga Yàlla wax na wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid.
Ku la jege la.
Xam nga Yàlla moom wax na wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, moo la gën a jege sa siddi baat bi.
Yonent bi gën a tax ñun ñi ni ñu gën a xam maanaam diine gi di bu dul woon loolu tey jii
moo tax loolu kay kenn warantewul lool. Loolu moom moo tax ñu xam du moo tax ma gën a xam ne moom kese moo tax ñu xam diine. Du moo gën a tax kay moo tax moom kese moo tax ñu xam diine. Alquran ci moom la wàcc, ci la loolu lépp ci moom la jaar.
Waaw, mais def leen ndànk, il faut que ngeen teey. Du yonent bi moo tax ñu xam Yàlla de. Du yonent bi moo tax ñu xam Yàlla.
Non, moo tax xam nga loolu moo tax ñu xam diine laa wax. Waxuma Yàlla de. Diine l'islam bi.
Man du yonent bee tax ma xam Yàlla de, lu leer laa
Non, waxuma Yàlla de, dégguma moo lu ma la wax. Ma ne diine l'islam bi yonent bi fii la fekk Yàlla. Diine l'islam bi ñuy topp fii ci moom la wàcc, alquran ci moom la wàcc. Lépp lu ñu def fii ci moom la jaar, Yàlla ci moom la jaarale.
Yow lu tax nga wax loolu yow Modou? Modou, Modou. Modou, naa def.
Yow kan ngay waxal ni link mooy.
Nga ne yonent bi taxul ñu xam Yàlla.
Ngeen fay rajo bi.
Gaa dara la jamono ñu toll nii. Jàpp wala personnalité bu baax nga
Ah, sëñ bi Wax de sa rajo bi dafa bari.
Allo.
Yow doo fay rajo bi ba pare.
Waaw.
Est-ce que man la? Est-ce que man la?
Xaaral ma xool kan bi.
Ba sama comprimé yi.
Ah, yow la kay. Kan moo nekk sa wet?
Comprimé yi laa jël, fay naa la pat ba pare.
Leen koy wax foofu noonu ci.
Ak déodorant, non, fay naa déodorant bi, comprimé bi laa jël.
Dalalal, dalalal dadi nii.
Comprimé yu baax ma
Mais ki dugg kay war na xam ndax am na ñuy wax ci wetam wala waxuñu ko.
Yaa.
Waaw, si am na ki wax si sama wet sax kay.
Waaw, léegi ba pare nga naan du yow.
Asalaamaaleykum, siyaar nañ.
Waaleykum salaam. Waaw. sëñ Dadi.
Siyaar nañ leen ñi ci kaw, ñi ci suuf ñëpp, macha Allah. Tonton Modou Gueye, siyaar nañ la.
Jaajëf.
Bon, Yàlla dañ koy ñaan mu may la. Loolu mooy li wér ñi nekk ci alxuraan. Alxuraan indi na loolu. Am na ay bu waa ji di jàng, maa ngi dégg ñu ne ko na tayal li muy jàng. Effectivement, li nga wax nii Modou, ñëw nañ ci yonent bi ñu laaj ko ko. Nit ñëw na ci yonent bi ne ko sa Yàlla ji dafa sori ñu joxoor ko. Joxoor mooy ñu naan ko ee diw, wala dafa jege ñu deeyaaleeg moom ko jege la. Yàlla yónni Jibril ne ko demal. Jibril ñëw ne ko fa isa sa'alaka ibadi anni, sama jaam yi buñ la laajee anama man fan la nekk, fa isa sa'alaka ibadi anni fa inni man xaribun, ku jege la, ujibu daawata daa isa daani. Sama réseau nag dafa faible, xaw ma li may wax mi ngi jàllam déet.
Dama ne.
Parce que gis naa sama réseau mi ngi rouge ah.
Dadi, dégguma lu baax.
Waaw.
Man
bàyyil ma daaneel Modou, bàyyil ma daaneel tonton, bàyyil ma daaneel après ma dégg. Tonton, bàyyil ma daaneel après yow di nga ma dégg, parce que yow sama réseau dafa xaw a kii, yow après yow sa réseau baax na. Yàlla day defal nit ki li mu mënul. Li nga mënul la la Yàllay defal, li nga mën yaa koy defal sa bopp. Yow yaay ruuj sa tool, Yàlla du wàcc du ruujal kenn ab toolam. Waaye yow mënoo taw ndox mi, Yàlla mooy dajale niir yi def ci ngelaw upp ko, dawal ko ba mu tiim sa tool mu taw ko. Yow yaay jël jiw wi nga ji ko, Yàlla du la jël.
Soo ko jiyee nag ba pare, yaa koy bayal sa bopp, Yàlla ji continuer di la tarawal ndox mi.
Yaa ngi perdre sa temps.
Su guddee, bu demee ba.
Sëriñ bi.
Waa, demal.
Loolu yëpp Dama ni yaa ngi yàq sa connexion.
Demal, su fekkee da nga am loo bëgg a wax, demal.
Neel fi ñuy waxe mooy ndax Yàlla ku ko ñaan mu may la.
Waaw.
Yooyu ngay wax yëpp, yaa ngi perdre sa connexion. Ñëwal ci question bi directement.
Loolu itam, waaw, ok. Yàlla ku ko ñaan mu may la, ci ñett nag la koy maye. Benn, mu teewal may gi. Li may wax kay, waaw, danga boo ma laajee rek, soo ma mayee ma leer la. Benn, mu teewal may gi ci mu teew léegi, wala mu dencal la ko yowmal xiyaam, wala mu fanqal la lu la waroo da dal.
Man ñaanuma Yàlla loolu.
Téere yi lii la ñu indi, te téere yi indi nag laa wax.
Déedéet, je ne suis pas d'accord.
Waaw, d'accord, waaw, bàyyi ma ma la waaw.
Je ne suis pas d'accord.
Loolu yaa ko waxee noonu.
Waaw Modou, bàyyi ma ma
Yàlla may ma, Yàlla may ma avion bu may dawal ci biir àddina bi, nga ne ma Yàlla neen dala koy dencal yowmal xiyaam, mais yowmal xiyaam soxlawu ma fa avion.
Mais Modou, yow dama may sax 3 minutes, mais may ma 3 minutes, Modou. Atu Yàlla maa ngi lay topp, atu Yàlla maa ngi lay topp. Lu tax atu Yàlla maa ngi lay topp? Lu tax
Mais booy wax nga comme fexe nga nga wax lu raisonnable. May leen ko, may leen ko.
Waaw, mais nga may ma 3 minutes sax.
Waa, ñëwal, may leen ko mu wax, may leen ko mu wax, yéen ñëpp. Yéen ñëpp may leen ko mu wax. Daal di ñëwal.
Waaw.
Fan la Yàlla wax ku ma ñaan ma
Par exemple tey su ma ñaanee Yàlla tey, par exemple tey su ma ñaanee Yàlla milliard, Yàlla na ma dadi, au lieu que ma lay may milliard, parce que xam naa milliard gënut ci yow, waaye da nga naroon a gàtt fan. Bàyyil ma yokkal la ci sa fan yi, au lieu que ma lay may milliard.
Wallaahi Yàlla du def.
Wala dadi.
Yàlla du def loolu. Billaahi wallaahi du def loolu.
Waaw, d'accord naa, waaye bàyyi ma ma jeexal, bàyyi ma ma jeexal, après ma déglu la yow.
Daaneel, bàyyil mu daaneel, bàyyil mu daaneel.
Yàlla du yokk fan, c'est pas
Non, mu daaneel, bu compliqué affaire bi.
Waaw, doo ma bàyyi ma daaneel.
Yàlla dafa Wax iza jaa ajaluhum laa yastaxiruuna saa'atan wa laa yastaqdimuun. Loolu na nga koy firee. Bul kii, bul, yaa ngi jaxasee, yaa ngi yokk affaire bi, mu ngi jaxasee.
Yàlla du yokk
Fa iza jaa ajaluhum laa yastaxiruuna saa'atan wa laa yastaqdimuun. Boo xam ne moom fa iza jaa ajaluhum laa
Mi ngi neex daal, mi ngi neexoon, mi ngi neexoon, mi ngi neexoon daal si ñu dégluwante quoi, ñu dégluwante.
Mais booy Xam nga nag, booy wax loo xam ne xale bi am 6 at sax danaan waa kii lu muy wax nii tamit du neex a dégg.
ngeen man mën naa ci. Waaw, après su ma paree ma déglu xale bi.
Bu la ko mayul yokkal la ko say fan.
Mais Modou su paree ma
Yàlla du yokk fan.
Waaw, mais Modou su paree, d'accord, waaye su ma waxee ba pare, man paa bi, xale bi ma déglu ko, moom mu wax ma déglu ko. Loolu mooy waxtaan. Man paa bi su ma waxee pare ma am respect. Ok. Yàlla ne ma sa milliard bi nga daan ñaan du ma la may. Voilà kay, voilà, merci beaucoup. Sa milliard bi ma daan ñaan yow, may la milliard gënut ci yow, parce que yow boo amee milliard mën na indi mbeewte ba nga tooñ koo war ta tooñ. Au lieu que ma lay may milliard, mais naroon nga gàtt fan, yow 50 ans nga waroon dund, wecceel naa la milliard bi beneen 10 ans wala beneen 20 ans bu ma ciy dolli. Ci xanam boobu Yàlla da ciy nangoo ñaan. Wala Yàlla ne da di yow ci àdduna ba ñëw fi def loo xam ne ma ko doon tere.
Ban aaya Quraan la wala xadis, fan nga ko teg rek xam-xam?
Xaar, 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 may ko mu yeggale, may leen ko rek mu yeggale, may leen ko mu yeggale, ñëwal.
Da nga koy déglu rek.
Wala Yàlla, wala ma ñaan ba pare, su ma ñaanee ba pare, Yàlla ne da di sa ñaan gi duma ko nangu àddina, waaye alaxira laa la koy nangul. Soo demee alaxira, la nga fa daan ñaan ci àdduna alal nga ko bëggoon, ma la koy weccal. Su fekkee waroon nga dem ci geneen kër ga, ma yóbboole ko ci aljana. Lii nii ma wax nii, soo demee ci téere yi mi ngi ci aaya bi ñu doon wax léegi, su ngeen demee ci Ibnu Kasir ma nga fa. Léegi nag dégg naa toujours temps yi am na lu xew, bu nit waxee dara ñu ne ko.
Dadi, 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 utiliser sa xel.
Waaye Modou.
Boo demee ci téere Modou Gueye ak téere Samba Ndiaye.
Alxuraan, Alxuraan du sa xel, yow mii nii. Alxuraan du sa xel, alxuraan du sa xel. Te yow mi laaj dalil, wuy ma, defal nànk Modou yow.
Bàyyi leen loolu.
Na indi aaya
Alxuraan du xel.
Nii dafa yenuwul maanaam. Ya ngay ñaan dara, soo ko amul, Yàlla ni maa la koy dencal yowmal xiyaam.
Dara aaya Quraan moo ko wax.
Yowmal xiyaam amul ñaan.
Non, na wax Quraan rek wala wax même bu dee xadis bu wér.
Amul ñaan foofu, kenn du fa ñaan foofu. Xam nga lan moo fa am? Comptabilité.
Léegi ad'uuni astajib lakum, nan ngeen koy tekkee?
Biir aljana, biir
Modou.
Kay xaw ma ba tey ñoom ñu nii lan lañ bëgg a dégg.
Biir aljana amul ñaan de.
Modou, alxuraan bi wax ne.
Ud'uuni.
Waa d'accord, Modou, alxuraan ji wax ne ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen, loolu luñ koy firee te alxuraan la?
Yàlla waxul lool de. Waaw, ñaan leen ma ma may la.
Ad'uuni astajib
Newul may na la.
Mu ngi noonu, mu ngi koy weddi.
Dama ne la Yàlla waxul fenn ku ma ñaan ma may la. Point.
Man Modou, yow ba léegi nii, man xam nga lan moo ma gën a jaaxal, maanaam dañ lay wax loo xamante
May ma tuuti déedéet, xam nga
Mais ci alxuraan Yàlla waxul ku ma ñaan ma may la. Waxul ku ma ñaan ma may la, du dëgg.
Modou, may ma ma tontoo leen, ma tontoo.
ñoom si xam-xam kon?
Tey moom ci
Xam nga yow di nga wax ni ud'uuni astajib lakum, ñaanal ma, ma yow bu ma la ñaanee téléphone nga may ma xaalis, est-ce que may ma nga may ngam téléphone laa soxla. Bu ma la ñaanee téléphone nga may ma xaalis, est-ce que may ngam?
Yow mii nii di wax ak nii nii ak Moodu mii tey jii nii, boo nee Moodu ma ko 2 dërëm, bu la ko mayee, bu subaa boo koy dellu si ne ko may ma ko, mu ne la mayu ma la.
Waaw, Salaamaaleykum.
Rahman, dafa am benn affaire.
Dégloo leen. Oh, dégloo leen.
Rahman, benn affaire dafa am.
Dégloo leen.
Voilà, dégloo leen.
Soo të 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 te wax leen par kenn. Xaaral ma tëj seen micro yéen ñëpp, déglu leen. Ciao Modou, come stai? Yéen a ngi si jàmm? Dee leen wax par kenn, ñun dañuy nekk ci suuf, kenn du xam looy déglu. Boo leen ko defee nii, débat bi du neex tamit. Dañ leen di bind ci suuf ba sonn, wax leen par kenn, mais yéen xam naa doo leen xool message. Léegi da ngeen koy dégloonte, parce que boo leen bëggee waxandoo yéen ñett ñëpp tamit du neex di. Da ngeen di bàyyi ngeen par kenn ngeen wax. Su kenn waxtaaneek Modou ba pare ba daaneel, après keneen jël, soo amee loo ci tontu. Loolu moom mooy dàq débat bi neex. Mais boo leen ko bëggee waxandoo nii, pëcc xoo kii wax fee, jokkoor ma jor jokkoor leer, ñi ci suuf tamit duñu comprendre. Léegi ngeen bàyyi dadi mu eggali nii mu daaneel, après tamit ngeen jëlaat def ko par kenn kenn, noonu mooy dàq. Mais soo bëggee bu waxee rek keneen contredire, day metti de.
Foog moom modérateur bu taxaw kay, sinon gars yi moom cinq lañ may songandoo.
Waaw, ñun xam nga des fois ci suuf yi, non, temps yi homme dafa jàpp moo tax, xam nga tailleur la tamit, korité bi moo tax. Voilà, te toog ci suuf bi tamit mooy loolu. Léegi foog ñu toog fii rek tëj suñu micro yi, bu ñu jàppee ñu jàpp. Bon, man duma wàcc, maa ngi toog ni, mais dégloonte leen, parce que loolu Moodu moom munu ko moom, da leen di bàyyi rek ngeen di sëmbaxloo. Waaw, baax na, da di eggalil léegi après comme ça bëgg ñëw daaneel, après yow rek maa nga jëlaat. Su ko defee ngeen bàyyi Mbàkke ñëw, moom mi ngi yaru ba dee toog ubbiwul micro, te Moodu du joxe parole moom. Waa acca, da di ñëwal nga eggali.
Yàlla kenn du ko ñaan mu lay delloo loxoy neen. Yàlla kenn du ko ñaan mu lay delloo loxoy neen.
Su ma ko ñaanee sa jabar nag?
Bañ nañ ko ba téere Yàlla, je dis bien, Yàlla kenn du ko ñaan mu lay delloo loxoy neen.
Ma ñaanee Yàlla, yow sa jabar bi ma gis xemmeem ko, bëgg ko, ni Yàlla may ma jabaru dadi, Yàlla yow laay ñaan jabaru dadi bii nga may ma ko.
Dafa bokkul ci xorma sax ngay ñaan loo xam ne keneen na ko moom.
Waa déet. Mais sa jabar laa gis bëgg ko rek.
Ku dul Yàlla. Waaw.
Yàlla, yow de laay ñaan sa jabaru dadi bi nu may def ba jot ci yow, Yàlla mën nga lu ne.
Su boobaa bu fekkee ne Yàlla dogal na ne jabaru dadi dafa war a tàqale koog moom, wala su fekkee ne dadi dafa war a dee nga doon na ko, su boobaa loolu mooy Xam nga Xam nga suñu waxtaan mi ngi daan neexee ci nga may ma man 2 minutes sax doo ma ko may.
Sa tàqalikoog sa jabar du dogalu Yàlla.
Léegi loolu mooy problème bi Modou, nee naa la ay at dama lay topp may suivre, mais doo ma bàyyi ma wax.
Da ngay wax ma tontu la.
Soo ma doon may mu wax rek ma neex, après man ma déglu la. Modou, ma ne Yàlla lañ wax ne, Yàlla lañ wax ne du delloo kenn ak loxoy neen. Borom xam-xam yi wax nañ ne, te borom xam-xam yi wax nañ ne même chaque guddi.
C'est que bala maa dee, xoolal, xam nga lan laa mënul supporter? Borom xam-xam yi nee nañu. Man sama yoon ci borom xam-xam yi, man Yàlla laa waxal. Wax ma fu ko Yàlla wax, nga may wax ay borom xam-xam nee nañu.
Waaw, mais Modou, borom xam-xam yi ñoo may jottali, borom xam-xam yi ñoo may jottali wax Yàlla ji.
Sama yoon Man dégluwuma borom xam-xam yi. Yàlla du fi nekk may déglu ay borom xam-xam. Alxuraanu Yàlla moo wax directement ci alxuraan bi.
Léegi kon d'accord
Sama yoon ci borom
Su ma waxee borom xam-xam yi, Modou, su ma waxee borom xam-xam yi su ma waxee borom xam-xam yi su ma waxee borom, voilà, su ma waxee borom xam-xam yi, borom xam-xam yooyu nga xam ne ñoom ñoo ma ëpp xam-xam, ñoo may jottali wax Yàlla ci.
Bàyyi ko mu daaneel, bàyyi ko mu daaneel léegi ci logique am, comme ça ma jox Dadi ñëwal. Dadi, une minute nag, dégg nga, nga daaneel comme ça nga tëj sa micro may
Mais man waxuma sax ba léegi parce que daf may dagg rek sama lancé. Man waxuma fi dara à tout moment daf may dagg.
Moom kañ moom kañ siifal rek, siifal rek, ndax moom bu yaram bi tàngee du dégg.
Modou Modou, alxuraan Yàllaa ko indi, alxuraan Yàllaa ko indi jox ko yonent Yàlla Muhammad. Yonent Yàlla Muhammad moomu fekkuma ko fi. Ginnaawam nag am na ñoo xam ne ñoo ma doon jottali wax ji, ñooñu gën maa jotloo jotale wax ji. Ñoom jotal nañ ma ko, ñooñu ma ko jotalee, ñooñu laay tuddee borom xam-xam. Ñooñu ñoo wax ne bët bu set Yàlla su fekkee mën nañ ko melal ci melam gi, day ñëw ba asamaan bi gën a jege, mu xëy muy laaj nag: ana ku may ñaan ma may la, ana ku may jéggalu ma jéggal la, ana ko ami bakkaar wala nga ami soxla wax ko. Ñu xaaj ci guddi gi, buñ ko xaajee ñetti xaaj, xaaj bu mujj ba, wa bil ashaari wa hum yastaxfiruuna, alxuraan sax andi na ko ne heure bi gën a am importance ci 24 heures yi mooy heure boobu. Lu ci waay ñaan Yàlla mu nangu. Ba borom xam-xam wax nañ ne Yaquba sax bi ko doomam yi waxee ne ko jéggalul ñu Yàlla, daf na noonu dinaa leen jéggalul Yàlla, ci heure boobu la ci namoon. Waxtaan bi nag moo mi ngi neexee ci nga may ma développé. Man lii laa gëm. Su ma waxee borom xam-xam yi, maa ngi ci jublu ñi nga xam ne ñoo toxal alxuraan leeral ma ko, te man sama niveau yegguwuma ca noonu, te ñooñu la ma yonent bi waxoon ne sama ginnaaw ñi ñu wax ne ñooy doon yonent bi mooy borom xam-xam.
Waa baax na Dadi. Léegi da ngay da ngay teg foofu sa baaraam. Bëgguma laa dagg, Yàlla bu la Yàlla dog.
Bismillah.
Li ngeen def nii, da ngeen di jël benn kaamil bi ngeen bëgg a wàcce fii.
Léegi tëjal sa micro comme ça Moodu ñëw après ñu pousse affaire bi.
Ngeen bëgg a wàcce kaamil Affaire bi, débat bi du loolu, dafa bëri ay nit ku nekk bëgg a mos. Suñ leen laajee benn question, au lieu ngeen ñëw indi directement réponse bi, Alxuraan bi ngeen bëgg a wàcce fii. Li ma la laaj ba léegi nga nekk fi naan waaw, Yàlla nee na day wàcc ba juróom-ñaari asamaan, xaw ma ba ñetteeli asamaan. Ah, kon Yàlla nekku fi. Yàlla day wàcc ba ci ñetteeli asamaan, mu doog a laaj ni ku bëgg ma may la li nga bëgg. Ah, kon Yàlla nekku fii ma toog ni, Yàlla nekku fi bay wàcc, Yàlla nekku fi. Kon Yàllaa ngi si kaw, wàccul. Yàlla xamul lu nekk sama xol, il faut mu wàcc ba fii ni ma Modou Gueye ñaan ma may la. Mais yéen, est-ce que nit ngeen?
Modou, waxuma loolu de.
Yow balaa ngaa Yàlla xam na li nga bëgg.
Aywa, ñu may Mbàkke mu ñëw.
Intention.
C'est-à-dire su ma tëjee sa micro bi, bu ko ubbi waat de, soo ko defee man loolu dama lay wàcc.
Utiliser leen seen xel.
Su tëjee sa micro rek, bàyyi noonu ba ñu joxaat la kàddu si
borom xam-xam yee wax Yàlla day ñëw.
Mbàkke, ñëwal.
Asamaan ah ni ñàkku ma ñaan ma may la. Kon Yàlla nekkul fii sama diggante yéen.
Modou Daanelee rek, Mbàkke nga ñëw.
Sama kër fii ma nekk, fii ma toog ni, Yàlla nekku fi.
Léegi nag moom Modou, may ma expliquer gars yi. Léegi nag dama leen di defal nii chrono nii, 5 minutes, 5 minutes. Ku ko wax ba pare sa 5 minutes fu mu matee rek, boo matee une minute nga daaneel, tëj sa micro. Même boo parewul nga tëj sa micro, comme ça nga bàyyi Modou ñëw. Après ñu def tuuru kii bi yëpp, panel bi. Soo ci bëggee dolli, su fekkee demande yi bariwul dama la fi bàyyi, su demande yi baree nag dama leen di wàccee, comme ça ngeen defaat demande, ñi ci suuf tamit mën a yéeg. Léegi Mbacke, ñëwal.
Asalaamaaleykum Modou Gueye.
5 minutes chrono nag.
Waay.
Naka yaa ngi si jàmm? Modou Gueye, gars yi ñu ngi lay sonal waaye yaa leen mun de.
Ah, damaa xam ni kat Yàlla di wàcc ba troisième, mel ni Yàlla nekkul fii sama tel, sama biir diggante sama chemise bi ak sama biir bi, Yàlla nekku fi. Ñu ne day wàcc, après bu demee ñu def lu ñu neex. Kon kay Yàlla bu yéegaatee ñu def lu ñu neex, nekku fi. Bu ñëwaatee ñu yaru.
Maa ngi yàgg naa dellu ba ma commencé dellu léegi ëpp na une heure de temps wala 2 heures de temps. Maa ngi doon dellu benn jigéen mu ngi la doon laaj benn affaire, kooku sa jaru tontu. Nga woor ba bëccëg yow sa jëkkër di sëy, loolu kenn wul koy woote sax di ko laaj. Baax naam baaxul, kooku jaru sa tontu.
Moo la gën a xam réponse bi ba pare boole ko reetaan. Defe ne nit ñi dañoo ñàkk fayda, dañuy yabaate. Yàlla dañuy jël di ko fowe, di wax ci Yàlla lu mu waxul. Yàlla day wàcc ba troisième asamaan, daal di ñëw ni ku ma ñaan ma may la. Mooy wane ni Yàlla après day dem daal, bu demaatee huitième mooy nekku fi. Moom mooy xanaa loolu mooy le quand le chien n'est pas là, les souris dansent, xaw ma quand le chat n'est pas là, les souris dansent. Xanaa mooy loolu la bëgg a wax. Yàlla ni maa ngi fépp, maa leen gën a jege seen xol, ba pare ñu naan day wàcc ak di dem.
Loolu Sénégal la am, loolu moom Sénégal rek la am.
Waxee ñu naan borom xam-xam yi la mooy borom xam-xam. On parle de Dieu, Yàlla la ñuy wax, ñu naan borom xam-xam.
Ba pare
ñu ne lan la Yàlla wax, borom xam-xam bokkatul.
Ba pare Sénégal sama laay wax loolu, Sénégal nga koy déggee, Sénégal nga koy gisee. Dem fekk ku dee si armée li nga koy ñaan, yow nga war koy ñaanal, yow dem di koy ñaan. Sénégal la am.
Te dañ lay génneel aaya de, ni la aaya bi yonent bi.
Aaya boobu mënuñ koy génne. Ku dee da nga koy ñaanal, waaye waruloo dem fekk ku
soo nuyoo armée yi dañ lay tontu. Asalaamu aleykum yéen néew yi, néew yi asalaamaaleykum salaam. Moo sëñ Modou Gueye, na nga def? Da ñoo seet si. Alhamdulilah, kay toogee ni ma toog, man toogu.
Yow kay ku faatu kay, ku faatu dañ koy ñaanal Yàlla jéggal ko, waaye ku faatu nga dem di ko ñaan, loolu Sénégal la am, amul beneen dëkk lu dul Sénégal.
Sax yi ci suuf lekk nañ ko ba mu jeex takk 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 takk.
Ku dee ba ñax sax ci kawam, kaw bàmmeelam, yow nga dem tàllal loxo di ko ñaan, loolu Sénégal la am. Da nga ko war a ñaanal, waaye yow dem di ñaanal koo xam ne dee na nopp 50 ans, nga ne yow yaa war a ñaan ko Yàlla may la. Ana Yàlla? Foofu kay, foofu la bokkaale dale, foofu la yem.
Day na waar de.
Non, Sénégal ñu gën a nelaw ci adduna bi, sénégalais si la bokk.
Ah.
Dangay gis koo xam ne yorul gàtt, jël lu mu yore ko bone da ko yóbbu si sëriñ yi pour mu defal ko pour mu am xaalis. Man maa tey ji suba gi maa ngi dugg sama oto dem di liggéey, moo woo benn sëriñ ci TikTok bi, mu ne moom day seetlu, xamul dara. Dama ko bàyyi ba ma ko pare, ma ko xamul dara, mu gaaw boleke ma. Ma ne ko man damaa bëgg ñëw Europe bi ko sama man amu ko te man maa ngi Europe. Ma ne ko man damaa bëgg ñëw Europe because damaa lijjanti kayit pour dugg am visa pour ñëw Europe. Mu ne ma waxama sa turu yaay, sa turu baay, karang karang, yow naa la bindal benn affaire, yow jël ma si suuf nga sangoo ko.
Yow naa la bindal benn affaire, yow jël
ma mën a ñëw dugg. Ma ne ko yow xamuloo dara, yow boo xamoo dara sax doo ma laaj sama turu yaay, sama turu papa, because boo xamee dara su ma laay woo rek da ngaa jaar sama turu yaay, sama turu papa, comme que yow xam nga dara.
Ba pare moom xamul sax yow foo nekk.
Xamul foo ne, mënoo foo nekk. Ma ne ko man Kaolack laa nekk te man maa ngi Europe, maa ngi dem di liggéey fajar.
Donc xamoo dara. Man maa ngi Europe, maa ngi dem di liggéey. Demal nga liggéey, bàyyi sa tappale yu nga nekkee nii. Lii moo ëpp njëriñ ngay fen di fenal Yàlla, jël sa alxuraan ji di waat si Yàlla te nga waat dara gëmuloo ko si. Sénégalais moo ñeme Yàlla ba pare te ruusut. Billaahi wallaahi.
Day na waar de.
Non, war nañu xoolaat suñu bopp de.
Borom xam-xam yee ko wax. Borom
War nañu xoolaat suñu bopp bu baax. Sénégalais moo gën a ñeme Yàlla, te fu mu gën a ñeme Yàlla si Yàlla la koy jaaree alxuraan.
Non, Yàlla moom respecté wuñ ko de. Lu leen neex lañ koy wax, lu leen neex rek ñu ne Yàlla la. Ay.
Ñeme Yàlla moom def neen ko. Da nga gis koo xam ne amul sax carte d'identité, mu ne day yóbbu nit Europe si ñaanam. Loolu fa la ma naan. Ya amoo loo lekk, ngay nax nit ki mu dugal la xaalis, nga boole ko ba pare na defal naa diw garab, moom moo dem Europe. Non, Sénégalais war na xoolaat boppam.
Jaajëf.
Waaw, Yàlla na fanaanoo jàmm waay.
Mbacke, merci. Merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf.
Am na solo. Sakho. Wala ñu bàyyi bëgg intervenir rek.
Ah, madame Sylla. Modou, gars yi nañ ñaan dëkk bi neex boog li ñuy xaar.
Ah.
Dëkk bi dëgër na, ana gars yi ñaan Yàlla, Yàlla wàccile automatiquement.
Ku ko ñaan mu may la, te booy yëpp di dugg ci gaal gi di dee di daw.
Gaal yi di dee.
Ñaata famille, ñaata ñaata famille, ñaata naa ñoom ñaanuñu woon Yàlla, ñaanuñu woon Yàlla seen am.
Ah, war nañu Madame Sylla, ah, bàyyi gars yi ñu doxal si kanam.
Ah waa, d'accord. Kon yow ci kër nga bokk, maye nga sa place. Kon bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëwaatal comme ça balaa may jox Galas ak docteur kàddu gi bëgg.
Alladina amanu wa amilu
Gis ko nekkul di julli kon Rexma.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Modou, man lakkaluma la te sonaluma la, damay am samay quelques laaj.
Bëgg soo ñëwaatee nga def, soo ñëwaatee nga def sa demande.
Ñu mel ni yow mat nañu 100 ci dëkk bi te mënuluñ ma dara.
Non, man déet, yamuñu de, bul ma boole.